Seen émission daan corona ni ñu ko baaxoo bis bu ne ci kàttanu Borom bi, docteur Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet ministre de la Santé. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf, di rafetlu ànd bi ak ñun saa su ne. Ni nga ko doon waxee ci njëlbéen ak léegi, ni ko ministère bi taxawee ak waa kër docteur, bëgguñu dara lu leen di distraire di wax yeneen. Waaye jamono yi dañoo dégg, docteur, coowal mbiri vaccin, dañ koy essayer si testé ci africain yi et cetera. Loolu est-ce que baaxul lu mu gàtt gàtt ñu daal di indi leeral bu dakkal loolee ne ay rumeur ca ñu xam ni tubaab yi ci wàllum paj ay nawle lañu ak sunuy fajkat, wax jooju teel a wàcc?
Waaw, loolu defe naa wax bu boo xam ne dañ ko war a teel a jël boo xam ko sànni ko la. Parce que ñun Sénégal am na loo xam ne bokk na ci suñuy valeur, mooy dañu respecter éthique. Ba pare respecter aussi suñu askan. Ki ko wax moom la engagé, mais ñun bu ñu waroon dugg ci ay affaire vaccin yi ñuy testé, dinañ respecter procédure yi. Pour le moment tollaguñu ko.
Très bien. Ñu wax léegi ci jàngoro jeeg taxawaay gi jamono yi, ndax mënees na wax ni mën nañu am yaakaar wala démb de lim bi xaw na néew?
Waaw, xam nga lim gi moom léeg-léeg mu néew, léeg-léeg mu jógaat. Mais li ci am solo mooy même buy jógaat mu doon loo xam ne dañ ko maîtriser, doon ko xaar. Toujours pour wax ne yenn cas yi comme ay cas communautaire yooyu ñoo ñuy indil jafe-jafe. Donc démb gis nañ ne lim bi néew na, mais aussi gis nañ ne ñi wër 10 personne, 10 malade yoo xam ne ñu ngi leen doon traité génn nañu. Donc ci côté boobu, muy loo xam ne dañ koy rafetlu, di continuer rek di ñaax personnel de santé bi, di ñaax aussi askan wi, pour que démarche boobu nga xam ne ñu ngi koy def nekk en phase ak personne ak acteur de santé yi, mu doon démarche boo xam ne day wéy.
Très bien. Yaakaar tam mun na am ci paj mi, ndax bu ñu dégloo professeur Seydi mu ne comme ba fii chloroquine bi lañ doon jëfandikoo gis ci ak tan ca am na beneen bu ñu ko war a associé, ndax ñoom jàpp nañ ni résultat yi baax na bu ñu ko méngalee ak lii di effet secondaire yu nu gisagul sax, mu ne macha Allah. Kon dafa mel ni mënees na am yaakaar ci gaawaayu wér gi.
Waaw, defe naa loolu professeur Seydi mi nga xam ne moom xam-xamam màcc na ci maladie infectieuse, wax na ko dem ci point de presse bi. Mooy que ñun utiliser nañu chloroquine, te seetlu bi mu si seetlu aussi mooy que maladie dañuy gaaw wër. Donc xam naa ne dina continuer di utiliser loolu, mais toujours si kaw di laaj maladie seen avis. Ndax bëgg nañu ñu utiliser chloroquine pour seen traitement. Malade bu ko bëggul nag, da ngay mujj jël traitement bi nga xam ne mooy traitement symptomatique bi, continuer si.
Xam naa PNA xëy na dinañ ci bàyyi xel, mais dafa am ñenn ñu amee jàngoro yu mel ni ay rhumatisme. Kenn ku ma ci interpellé ne ñoom garab gi daa jëfandikoo ca chloroquine bokk ci, dafay commencer di manquer. Xam naa gars yi ndax niñ ne rek riiram chloroquine gi, est-ce que ñooñu ñu ngi leen di bàyyi xel pour que aussi pénurie di bañ a am ci ñeel yeneen jàngoro yi ci réew mi?
Waaw, loolu xam nga am na lu mot 10 fan ci ginnaaw bi ñu commencé, 10 fan sax néew na, mais am ay fan ci ginnaaw bi ñu commencé wax waxu chloroquine bi, rapidement mu am rupture ci pharmacie yi. Ci loolu aussi ñu toog suñu biir waxtaan, xam ne am na ñi nga xam ne mooy ñi yore maladie auto-immune yi comme ay rhumatisme ak yooyu. Dañuy am jafe-jafe pour gis garab bi. Mais wax naa leen aussi que PNA am na stock boo xam ne réservé nañ ko. Léegi li ñuy xool mooy nan la ñuy fexee ba malade yooyu nga xam ne dañ leen ko prescrire ñu mën ci jot. Parce que li ñuy éviter aussi mooy nit ñi dem ci automédication, parce que dégg nañ ne day gaawal faj bi. Mais koo xam ne amagoo faj bi moom, xam nga soxlawoo chloroquine. Waaw, mais nit ñi aussi si seen xalaat mun nañ ne waaw, xaaral ma jënd chloroquine denc ko sama kër en cas. Loolu amul njëriñ. Li am ba am mooy nit ñi dañu war a jënd chloroquine sur la base d'une ordonnance, d'une prescription médicale. Ñi ko daan utiliser pour seen feebar, ñoom ñu continuer di ko am mu disponible. Mais ñi nga xam ne daawuñ ko utiliser aussi ñu bañ ko jëndi. Mais pour loolu il faut ñu wut benn stratégie ak Pharmacie nationale d'approvisionnement pour ñi ko yellool aussi mën si jot. Loolu ñu ngi ciy xalaat, te defe naa fii ak semaine.
Semaine bi di ñëw ñu am solution.
Oui, laaj na ak baral nag. Et puis en temps normal sax, yenn canaux yeneen yëpp dañ ko waroon fatt. Xam nga Sénégal, njaayum médicament yu bon yi ci mbedd meeg fu ne, boobaak léegi ñu ngi koy jàmbat. Bon, buñ ci jéemee lu dara it bariwul. Donc moment bii lañ gën a soxla xeex ak loolee ne njaayum garab yu bon yi. Parce que nit ñi foofu lañ koy amee. Ah, boo demee pharmacie amoo ordonnance, ñu dàq la, nga dem feneen rek, kër sëñ bi wala yenn ci pharmacie Touba ak feneen.
Waaw, mais li ci am mooy, c'est que bu disponible aussi, nit ñi uti ko feneen. Donc li ñu war a def pour maîtriser aussi ñi koy utiliser, parce que dafa am ay effets secondaires. Boo ko utiliser te waroo ko def, da ngay am effet secondaire, da ñuy gën a yokkal liggéey. Donc li ñu war a def mooy fexe ba mu disponible, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo koy dispenser, maanaam pharmaciens yi, pour que balaa ñu koy joxe rek mu doon sur prescription médicale. Je crois que il faut canaux yooyu nga xam ne moom la nit ñi di jëndee garab, il faut travailler en concertation avec l'ordre des pharmaciens, avec la Pharmacie nationale d'approvisionnement, pour que ñu gën a am rigueur ci joxe chloroquine bi, mu bañ a doon loo xam dañ koy joxe sans ordonnance. Bu boobaa nag dina éviter nit ñi dem ci canaux officieux yi di ko fa wuti.
Am na solo. Léegi ci wàllu dem ak dikk bi nag, comme foofu lañ doon yaakaar bu ñu tëjoo mu gën a defar liggéey kër docteur. Naam, même professeur Seydi, boo déggee ni muy waxee, xam nga nag xayaan ko dégg séeréer, moom nee na défi bi du ci problème de ay ñiy wér ak paje mi, défi gi ci wàllu prévention la nekk. Mais foofu war nañ gën a taral li nga xamante ni mooy répression entre guillemets ci ñi nga xam dañuy jalgati yoon yu ñu tëral. Maa ngi naan am na ñuy teggeek jaar ci mbooy mi. Nit nee na ma du sax ak teggi, dañuy fay ñenn ñi ci yoon wi. Maanaam xam nga loolu, bu ñu demee ba réew mi toll foofu nag, dafa laaj taxawaay bu gën a radical bi.
Waaw, xam nga état d'urgence boobu nga xam ne dañ ko président de la République daf ko décréter. Dafay jox pouvoir administration territoriale, jox pouvoir ñoom le gouvernement pour que ñu mën a restreindre et puis agir sur les libertés, la liberté d'aller et de venir. Mais loolu, une fois que mu am, si on se rend compte que am na ñoo xam ne malgré tout ça ñu ngi jalgati, c'est des gens qui sont en dañuy nekk en dañuy génn yoon. Maanaam nekkatuñu ci yoon. Te bu boobaa nag, je crois que baax na bu fekkee da ngay def loo xam ne jaarul yoon ba pare ngay mettre en péril la vie des Sénégalais. Baax na aussi ñu mën la sanctionner. Il faut pas que si côté boobu aussi ñu am ci état d'âme. Parce que bon, gis nañu au début dooraatey, certes c'est pas c'est xawoon nañ ko waxtaan nañu ba même le ministère de l'Intérieur a utilisé une autre stratégie, mais pour ñi nga xam ne dañuy violer quand même règles yi, ñooñu il y a des voies yoo xam ne mun nañ leen sanctionner. Et moi je trouve que il faut que ñu gën a am rigueur ci côté boobu. C'est-à-dire que ku jël jaaroo ci frontière officielle nga dem ci beneen frontière, yow ak ñi la jàppale ba nga jaar foofu, dañ leen war a sanctionner. Sinon ça va, la lutte bi day xaw a métti.
Dafay
Parce que munoo nekk di xeex, population yi di xeex, mu am ñoo xam ne daf leen di wóor ne lii ñuy def ni baaxul te day mettre en péril santé nit ñi, ñu continuer di ko def. Il faut donc très tôt ñu sévir pour que lii bañ a amati.
Justement, foofu lay waxee. Sinon dafay mel ni nga teg sa tamit rek di rot, du mës a fees malgré tous les efforts faits par les dirigeants ak le personnel médical. Am na ñuy insister, docteur, ah nga baal ma, muy dernière laaj bi rek ci wàllu mbiram vaccin yi ak vidéo yi LC bi ci def débat. C'est quoi la position du Sénégal par rapport à ce vaccin bi ñenn ñi prôné nañ ko testé si ci africain yi?
El Hadj, la position du Sénégal, c'est la position bi Sénégal mos a am. Position bi Sénégal mos a am mooy que bu amee situation yu mel nii, OMS daf lay bind lettre ne est-ce que bëgg nga nekk essai ci candidat vaccin bi ñuy testé. Bu ñu xoolee ak suñu scientifique yi, ñu ne leen peut-être oui. Mais fi mu toll nii moom, moment bi may waxtaanee ak yow nii, posture boobu nekk guñ ci. Donc ki jël wax micro, ñu talal ko micro fële ci beneen réew, mu ne woy dañ ko war a tester ci africain yi. Bëgguma dugg ci yenn commentaires yi, mais ñun, kooku li mu wax Lu ñu concerné, parce que d'abord jaarul ci voie officielle. Mais aussi wax ji, defe naa bu ñuy testé, nañ ko testé foofu seen dëkk yooyu nga xam ne cas yi fa la ëppee.
Loolu officiellement, le Sénégal n'est pas encore saisi.
Non, non, non. Le Sénégal n'est pas encore saisi et le Sénégal ne s'est pas prononcé par rapport à un quelconque vaccin.
Très bien, jërëjëf docteur. Kon xam naa ñu tàggoo ndax programme bi moom, gars yi léegi dañ bëgg ñu gën ko di gàttal.
Waaw, jërëjëf El Hadj, jërëjëf El Hadj, maa ngi lay remercier, di remercier seen groupe Futurs Médias, mais par groupe Futurs Médias, di remercier presse bi yëpp. Je crois que li ñuy def nii fan yi, moom la ñuy xaar ci presse ci situation yu mel nii.
Jërëjëf.
Di remercier askan wi, di wax nit ñi aussi nañuy focaliser wu ci information yi ministère de la Santé di joxe.
Am na solo.
Ñun pari bi ñu jël mooy bañ a nëbb Sénégalais yi dara. Parce que confiance, pour mu am, il faut mu am transparence. Te kon bu loolu amee nag, même bu dee si suñu réseaux sociaux yi, même si suñu page yi, mun nañ leen, Sénégalais yi permettre nañ leen ñuy poser question ministère de la Santé, dugg ci page Facebook, dugg ci suñu site, poser ñu question, et en ce moment dinañ répondre. Comme ça ñu am les versions officielles.
Très bien.
Ñu éviter di jël ay information yoo xam ne nit ñi dañ koy sànni nii rek, muy gën a indi jaaxle ci askan wi. Te askan wi, li ñu soxla ci ñoom mooy lucidité, mooy sérénité, mooy engagement pour que ñu xeex feebar.
Jërëjëf docteur Aloyse Diouf, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci loolee mu daaneele sax. Mbokk yi, lañu gën a soxla jamono yi concentration ci mbir mel ni mi ngir daan ko, bañ a nangu ku ñuy distraire ak yeneen. Wàllum vaccin, dafa naa ni fa ay junniy junniy doomu aadama yi faatoo, buñ ko fa testé wul di ko testé ji feneen, loolu moom c'est vraiment passé à côté. Professeur Daouda Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Ak di rafetlu yow it ànd beeg RFM. Wàllu vaccin aussi, boo ci dolli woon as tuut lu mu gàtt gàtt sax, dina xëy na dalal xelu Sénégalais yi, parce que souvent, xam nga, fii moom léeg-léeg sax ñuy ñàkk gone yi, ñu naan déet, bu leen yóbbu seen doom yi, day rax leneen ak leneen. Il faut vraiment pour de bon ñu am confiance ci sunuy scientifique, sunuy médecin, sunuy expertise locale.
Waaw El Hadj Assane, waaw, loolu je pense wax ji am na ci lu bëri commencé na jóg par rapport au vaccin. Je pense li jërë d'abord gën a clarifier mooy bañ a jaawale ak vaccination yi fi xew ci xale yi.
Non, loolu kay maa ngi ko ci njàmbaas, donc c'est pour dire toujours rek njort gi gars yi di àndal ci lu nekk.
Tout à fait, je suis d'accord naa. Maintenant, vaccin bi ñuy wax nii, pour man deux choses moo ci am. Pour man d'abord, man du ma ne gaaw na, mais ndur na lu xaw gaaw bu fekkente ne ñoom liñ ciy waxee nii mooy vaccin bi ni ñu ko war a defee nii ci defaraay bi gaaw na lool. Bu fekkente ne phase une ak phase deux bi la, gaaw na. Bu fekkee phase trois bi ñuy xalaat, nga xam ne dañuy askan wi la. Boobu je pense effectivement vaccin dafa am loi, dafa am yoon bu muy jaare ci bu mën di doon. Dëgg la, am na la mën ko laaj, mais fi ñi ko gën a soxla, xam nañ ko.
Vraiment.
Ñi ko gën a soxla tey vaccin bi, Afrique amaguñ ci lu bari par rapport ak proportionnel bi ñuy jël. Donc tey bu ñu nee nañ ko yónni Afrique, mais loolu day tey xel. Bu fekkente ne commencé nañ ko ci ñoom, après bu fekkente ne ba ñoom ñu nangu ñu def ko, après ñu indi ko, parce que effectivement, comme il a dit, vaccin, le Sénégal est souverain comme tous les pays. OMS du ñëw rek ne jël leen vaccin bi ngeen defal ko seen bopp. C'est comme le médicament. Ñu ñëw laaj est-ce que nangu ngeen, et puis ñu xool ndax toutes les conditions sont réunies. Scientifique wax nañu, bu scientifique évaluer tout par rapport à la faisabilité, ñu soog ko def. Mais pour man eggaguñu phase boobu. En tout cas ñun, nous sommes des patriotes. Suñu taxawaay ci médic, boo xoolee li ñuy taxawee ci chloroquine bi yëpp ak leneen yëpp, patriotisme rek.
Bien sûr.
Mooy waral loolu, c'est-à-dire ñun pour man suñu rôle tey, li situation citoyen bi xamul parce que xamuñu ko, ñun suñu rôle mooy ñu xam ko, ñu défendre ko. Quel que soit le prix nag ba nga xam ne dina ko laaj, ñun dinañ ci teg. L'essentiel pour ñu à la fin mooy population sénégalaise, ñu bañ leen def loo nga xam ne lu ñu leen tuddee ay cobaye.
Ay cobaye ak yooyu, ñu sàmm leen.
Ñun loolu lépp, par contre lépp lu ñu prouvé foofu que baax na ci ñoom, bu baax ñun mën nañ xool lu ñu ko mën a jëlee. Mais phase bi mooy loolu la. Donc nous sommes là pour ça, nous sommes les gardiens bi nga xam ne par rapport à la science, par rapport à la recherche.
Très bien.
Lépp lu ñuy def loolu daal la ci nit dalal.
Du l'importance ñu gën a fonk suñu bopp. Xam nga ñun tamit léeg-léeg lu ñu dal tey rek daf ñoo dab démb, parce que bu fekkoon ni jàmm la rek, dañuy gën a am complexe fajkat yi Europe yi. Léeg-léeg da ngay sax fàtte ni ñun am nañ institut Pasteur fii Ndakaaru, am nañu ay professeur Fann, am ko Le Dantec, am feneen. Moo tax léegi bu tubaab bi waxee lu baax, ñu ne mooy ki gën. Bu waxee safaan nag, ku nekk naan noo war ko waxe, war ko ni waxee. On est victime de ce complexe là.
Je pense que loolu mooy sama position man personnellement. Depuis le début de ce combat loolu la. C'est-à-dire que dëgg la, lu baax dañ koy jël. Mais nañu nawloo suñu bopp.
Oui, bañ a xeeb sa bopp.
Nañu nangu ne ñun jàng nañ fi ñu war a jàngee. Ñu ngi liggéey fi ñu war a liggéey.
Dëgg la.
Te sa waa réew ñoo war a jël récupérer ko, xam ne ku tuutil sa réew da ngay tuutil ñeneen. Donc Sénégal muy feneen, ñun du ñu nangu du jamais, même bu ñu indi woon, parce que médicament bi wax nañ ko. Vaccin bi tey ñu ngi koy wax, leneen dinañ ko wax. Maa ngi dégg yeneen débat sax par rapport ak dépister totalement la population et cetera, ci yooyu yëpp dafa am luy pour man lu ko jiitu. Am na ñu ko soxla. Bis bu ñu demee, ñi ko gën a soxla, ñi ko gën a def, bu ñu demee ba ñoom ñu valider ko seen biir dëkk, ba mu leer ci ñun, bu ñu ko laaj ñun au niveau de ce pays.
Très bien.
Scientifiquement ñu ne waaw.
Ngeen joxe seen réponse, waaw, c'est une réponse scientifique. Ñu jeexale beneen laaj boobu bu amul benn rapport ak li ñuy waxtaanee vaccin, mais ba tey ci wàllu paj mi ak yaakaar. Est-ce que collaboration ak pajum cosaan mi am na bon fii ci Sénégal? Ndax comme on dit souvent aussi ni da ngay wax ci réalité fa ngay dëkk di fa yeewoo. Est-ce que mën nañ permettre lu ni mel, wala buntu boobu dañ ko tëjagum ràpp pour le moment, jiital l'aspect scientifique rek?
Waaw, par rapport ak yeneen maladie, loolu je pense au niveau loolu am na médecine traditionnelle yi nga xam ne au niveau de l'université de Dakar.
Ci yeneen maladie yi, waaw.
Waaw, am na université de Dakar, faculté de pharmacie. Am na gëstu yu bari gaa yi koy def ci ay feebar ci nga xam ne yu mel ni service pharmacognosie. Ñoom xam naa ne ñu ngi ciy liggéey, botanique pharmacognosie. Amoon na ku ñuy wax professeur Bassène, mais am na ñu muy liggéeyal ba tey, liggéey na ci lu bari te am na fu muy jaar pour egg si. Mais par rapport à ce point précis, man yëguguma ci bokk lu nga xam ne. En tout cas au niveau du comité, bon, il faut dire également que comité scientifique bi aussi. Ak semaine bi passé lañ ko samp. Semaine bi la ñu commencé waxtaan dëgg ci liggéey bi. Te loolu je pense ci loolu lay jënd ci ñu nekk. Am na ay y a des chimistes, y a des pharmaciens yi nga xam ne loolu la seen xel màcc. Ñàkkul na ñoom aussi dañuy liggéey ak ñi nga xam ne ñi ngi am garab yi nga xam ne localement. Mais tey fu mu toll nii, El Hadj Assane, pour man, dafa bokk ci lépp lu nga xam ne war nañ ko mën a xalaat, étudier gi. Parce que loolu aussi ñu fokk ñu xam ne mun na bañ a ñàkk. Mooy lépp lu nga xam ne fii lañ ko war a mën a liggéeyee. Parce que médicament boo gis ci plante la jógee. Te ñun am nañu plante yi.
Dëgg la.
C'est vrai, amuñu kattanu defal yenn médicaments yi, mais am nañu plante yi. Am nañu
Ci réew yi sax ku nekk da ngay tëju nii ma gisee àddina di ko demee, on va vers ay souveraineté.
Afrique am na ñu nga xam ne commencé nañ dëkk seen dëkk, ñu ciy liggéey lu demee noonu. Parce que pour man buntu boo xam ne la war na mën ubbeeku. Xaw ma ñoom ñi ciy liggéey ci plante médecine traditionnelle bi lañ ciy xalaat. Mais li clair mooy benn yoon la boo xam ne waruñ ko tëj. Pour man lu ñu war a ubbi la. Bàyyi ñi nga xam ne am nañ ci xalaat. Xam nañu garab.
De façon organisée, oui.
De façon, merci beaucoup, de façon organisée ba ñu teg ko ci yoon, ñu bañ ko nag tëb ay étape. Parce que li ci am problème li tax gars yi parfois ñu leen di kii, dañuy parfois dañuy étape ñuy tëb. Te garab boo koy jox doomu aadama, li ci am solo ba pare mooy garab boo xam ne tant que joxloo ko ko, da nga koy jox nit. Te waroo ko jox ni ko poison la. Garab boo ko joxee nit, te waroo ko jox bu ko joxee ak dose ba, poison lay doon. Donc bu ñu ko jaaree fi ñu ko war a jaaree, bañ ko profité, teg ko ci yoon, je pense que loolu yëpp moo tax mën na nekk.
Très bien, professeur, jërëjëfati.
Jërëjëf El Hadj Assane, di la remercier encore une fois, di la gërëm, di gërëm sama auditeurs yëpp. Di leen wax également Yàlla ñu Yàlla jàppale ba xeex bi ñu am ci ndam.
Amin, amin yaa rabbi. Jërëjëf Ndiaye, ba altine jàmm, bon week-end. Ñu daal di rapidement en 6 minutes dalal professeur Sougou Fara. Ñëwagul, neel Alimou Ba ci wàllu réalisation bi, kon mu daal di ma ko jeexal ci jokko bi. Docteur Bassirou Sougou Fara, ingénieur eaux et forêts la moom it. Loolee ñu daaneele ak professeur Daouda Ndiaye la ñuy waxtaanee ak moom sax mooy gàncax geeg solo gi nees mën a def foofu tamit ba buntu feeñ ci, n'est-ce pas Abdou Thiam? Fàttali ne démb dañ doon waxtaanee garabu nim. Docteur Sougou Fara, maa ngi lay ziar bu baax.
Ah, Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu.
Ah, xam naa ci 5 minute rek ñu waxtaanee garabu niim gi nga xam ne démb daal taxaw naa fii naan solo gi bariwul ak daa weex ak amul fruit, mais dootuma ko ñaareel de, ndax borom xam-xam yi ci wàllu gàncax daal yëglu nañu. Bokk nga ci, ñu ngi lay nuyu, docteur Bassirou Sougou Fara, ingénieur nga ci wàllu eaux et forêt. Kon rapidement, am na docteur yu ne niim gi gaa moom amul chloroquine, loolu jar na leeral wala?
Amul chloroquine. Azadirachtine la am, mooy composé bi nga xam ne moo ci bàyyi ko ci moom te nekk tooke ci ay mala. Bu fekkee ne utiliser nga ko pour aar jiw wala nga utiliser ko pour mën a sàmm gàncax bu fekk ci màggaayam, bañ parasites yi sonal leen. Mi ngi jóge nag ci niim.
Oui.
Waaw.
Maintenant solo yi niim ci boppam nag, parce que Niñ ko waxee.
Niim nag mën nañ cee ut bunt yu bunt yi bari nañ. Moo xam ci luy dekkal suuf, moom lañuy wax un générateur de sol. Waaw, fekk suuf soo xam ne néew na doole ak li nga xam ne Yàlla may na kàttan garab gi nga xam ne système traçant ak système pivotant am may na ko ci pour mu mën a dekkil suuf ci mécanisme d'aggradation des sols basé sur les processus de biogénétique. Waaw, pédogénétique. Bu loolu weesoo, beneen bunt bi nga xam ne niim alors yittewoo nañ ko ci pour mu mën a aar gàncax. Maanaam ñu utiliser ko comme alors biopesticide. Day wute nag ak pesticides yi nga xam ne pesticide chimique la. Pour mu aar gàncax gi. Ba noppi te loolu it, non seulement azadirachtine bi am na ci yitte, mais ñi nga xam ne néew nañ doole te mënuñ koo sàkku wala ñu wuti ko, mën nañoo liggéey ak niim ba noppi préparer li ñuy wax extrait de neem. Extrait de neem boobu, njëriñ bi azadirachtine bi am ci bu ko jëlee ci diwlin, ci huile bi, moom la am ci bu fekkee ne def nga boole nga xob ak fleuru niim ak doomu niim bu ndaw, jëmb ko. Kooku nag processus la boo xam ne xëy na waxtaan wi du may ñu gëm ci ba sori. Waaye nag extrait de neem, ni huile de neem baaxee ci gàncax, noonu la extrait de neem baaxee ci gàncax.
Ah, très bien, kon c'était une bonne idée.
Beneen bi nga xam ne yittewoo nañ ko ci wàllu te docteur Ndiaye jot na ci am lu mu wax léegi, bi muy laata daaneel. Pour lii nga xam ne tënk nañu tey mu nekk yittey Sénégal di yittey àdduna ci coronavirus bi. Am na ñu bari ñu ci wax naan garabu niim, garabu niim, garabu niim nag mënu ci dara. Te nit ki war nañoo ko moytu.
Moytu ko.
Ndax mën naa lor askan wi.
Ah, am na solo.
Ndax tooke bi nga xam ne nekk na ci biir. Mais nag teewul ba tey niim mën naa faj yeneen i façon yi feebar. Docteur Ndiaye wax na ko. Ci garab yi nga xam ne sax nañ ci réew mi te mën a dimbali doomi aadama ci yenn feebar yi. Noonu la mën a fajee ci boo ko yittewoo ci lu jëm ci ngaana, lèpre. Waaw, aay na ci lèpre. Aay na ci blénorragie, moom la ñuy wax chaude-pisse. Aay na ci même contraception sax. L'huile de neem mën nañ ko utiliser. Xam naa nag ñi nga xam ne ñi ngi wax affaire yi kii nañ ko waxeeti, moytu nef. Mën nañ ñoo yittewoo huile de neem ci contraceptif yi nga xam ne mën nañ ko utiliser pour sorel ni njur gi.
Soril njur, aha.
Waaw.
Très bien.
Beneen bi nga xam ne it mën nañ koo yittewoo ci maanaam ci yittey niim mooy ni ñu koy waxeeti, affaire alimentation. Ñu baree ngi naan niim bu ko ca jamono yële dañ naan boo takkee sax sa xar ci taatu niim, soo ko rendee yaram ndawal la dafay sax niim. Booba xamuñu njëriñal niim ndax ces feuilles juvéniles dañ ko catalogué ci les feuilles légumes. Waaw. Maanaam lu ñuy lekk la. Xëy na fii duñ ko fi lekkee, mais am na réew yu bari yoo xam ne yi les feuilles juvéniles de neem dañ koy associer parce que dafa riche en protéines, dañ ko boole ci les légumes. Alors feuilles yi nga xam ne moom nga koy utiliser, maanaam comme bisaab ak yooyu, alors booy def ranq ak yu demee noonu.
Am na solo.
Waaw.
Mais
beneen solo bi encore mooy kii ni ñu koy waxee ci affaire yi alimentation bétail. Ñu bari Dañ doon wax naan xobi niim bu ko nag lekkee wala xar lekkee, der ba wala yaram wi dafay yaram am niim.
dunduk jur gi.
Da koy saf. Léegi pël yi sax ñooy ñëw ñaan la garab gi, taayal la ko, récupérer affaire bi, jox la ko, ndax dañ koy gis njariñ. Njariñ la mooy mamit bi nga xam ne bu fekkee ne ci kiiwu nag bi ñuy ratte. Léeg-léeg éleveurs yi ñoo ma ko gën a xam ndax jànguma loolu. Mais en matière de kii zoologie, mamit boobu ñaare bu dalee nag day tax alors boo woyalee soow mi, day dal di dog. Bu fekkee ne nag ñu ngi koy ingérer, mën na koo wàññi, du ko dul dindi nag, mais dana wàññi mamit boobu lool. Donc boo xoolee fourchette tam, macha Allah. Ba ñi nga xam ne sax ñi ngi defar niim jaarale ko ci huile de neem. Rakkal ba boo ko, parce que da nga koy dëbb, boo ko dëbbee dindi diwlin bi.
Rakkal ba nag moo nekk moom la ñuy wax neem cake. Rakkal de neem boobu nag engrais organique la bu am solo.
Macha Allah, docteur, xam jërëjëf, xam naa ni moom. Leer na, leer na nañu, macha Allah. Il est 9 heures. Maa ngi lay gërëm di nuyu sama doom baay colonel Moumar Gueye, ndax xam nga moom it gàncax gi lu ko yitteel la.
Dëgg la, dëgg la.
Yow tam en tant que ingénieur eaux et forêts, wax dëgg Yàlla lii la xam-xam di jariñ, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, Sougou Fara.
Jërëjëf Assane.
Jërëjëf, à très bientôt.
Jërëjëf, xanaa rek lenn rek mën naa ko cee dolli. Boo ma ko mayee.
Waaw.
Mooy ñu gërëm docteuru Sénégal. Waaw, nañ leen gërëm. Nañ leen gërëm fu gërëm yem.
Dëgg la.
Te lii président jël mesure pour yokkal leen seeni at. Boo duñ woon a dem sax à 65 ans, waroon nañu dem à 70 ans. Ndax am na ci ñoom ñoo xam ne tant que ñi ngeen ñoom te Yàlla dimbali leen, état bi di gën di def moyen à leur disposition. Yokk plateau yi. Mu gën a bëri nag ci réew mi, askan bi yëpp mën a jokkoo ñoom ci jot leen jàpp yomb. Lu bari ci espérance de vie bi danañ ko yokk.
Incha Allah, jërëjëf.
Man daal weg naa leen. Te di sàkku nag réew. Nañu sàkk bis boo xam ne bile dañ leen di feeteel.
Sargal docteur yi.
Voilà.
Incha Allah, jërëjëf.
Parce que dañ koo mérité, waaw.
Maa la ko wax, jërëjëf, jërëjëf docteur Sougou Fara, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla loolu moom gars yi dinañ ci sawar lool, ndax niñ ko waxee sunu amuñu problème mu ay docteur rek, niveau ak expérience ak xam-xam. Waaw, problème mu moyen la ñu am, te moyen yi moom naam du doy, mais luñ ci gën a yokk gars yi jël, ndax plateau technique Sénégal yi ku ne xam nga ni def na lu bari lu ñu war a gën a góorgóorlu. Ñu jeexalee allo allo docteur, incha Allah ba 9h ba 9h20. Mbokk yi, ngeen baal ñu ci gàttal gi ndax programme bi dafay continuer, moo waral tey ji xam naa en 20 minutes rapidement rek di ñaanaale ñiy dugg, bu fekkee mën nañu duggee laaj rek ñu moytu guddal yi. Professeur Makhtar Camara mu ngi ci jokkoo bi, virologue la ci Le Dantec la ñuy àndal suba su ne ci allo docteur. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf Camara, yaa dégg nga docteur Sougou Fara moom, gis nga ni mu leen sargale.
Non, et puis wax lu am solo, vraiment maîtriser na vraiment gàncax. Vraiment ñu ngi rafetlu xam-xam bu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg moo tax ma woo ko.
Waaw, li même rek balaa ñuy commencé ci auditeurs yi. Dafa am benn jàngat daal bu ma def si par rapport ak li xew dem situation épidémiologique.
Oui.
Waaw, parce que dafa wane ni gis nañ ne am na ñeenti virus yu ute yuy circulé Sénégal fu mu nekk nii.
Ah bon.
Xëy na sax ëpp na ko. Loolu rek mooy li ma doon ragal fan yee passé. Bu fekkee yaa ngi rappelé wu.
Oui.
Ndax virus bi day muté wu. Damay ñaan Yàlla nag waa kër docteur yi ñuy libéré patient yi. Ñu gën leen ñaax ñi géri mooy ñi wër. Ñi wër ci doomu jàngoro ji. Ñi wër nañ gën a moytu. Ndax fu mu nekk nii dara wanegul ne am nañu immunité croisée ak yeneen souche.
Yeneen souche yi.
Waaw.
Ok.
Rien ne montre que ñoom bu leen yeneen souche yi duggee du ñu am infection bi. Donc ñu gën a moytu, nañ moytu comme ñeen di moytu.
Am na solo.
Ñu bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan aussi recherche bi ñu ngi si sax danañ proposition que ñu gën a def gëstu mbirum immunité collective bi. Xool ndax ñu patients yi ñu libéré ndax am nañu ay anticorps yu leen mën a aar wala yu leen mënu aar. Ak ñoo xam ne aussi dañoo am jàngoro ji te mosuñu wane symptôme. Ndax ñooñu ñoo ëppale ay anticorps wala ñeneen ñi. Yooyu jar a gëstu la pour mën a dimbale sax ñuy faj nga xam ne dañu am ay forme grave. Ñooñu bu ñu jëlee seen plasma, bu ñu jëlee seen deret, tegu ko génn ci anticorps yooyu, jox ko ñi xam ne dañoo feebar feebaru xaw a garaaw. Ñooñu mën nañ leen sauver.
Mën nañu wér.
Waaw. Beneen kii bi rek mooy war a wax mooy mbirum gestion solidarité bi état bi bëgg a jox askan bi.
Oui, dund gi waaw.
Waaw, dafa am benn xalaat bu ndaw rek moo ci am. Waaw, moo bëgg a partager ak askan bi.
Dëgg la.
Man daal dama xalaat ne nguur gi su bëggee nekk à l'aise. Comme Sénégal dañuy xaw a doy waar, dañu mën a xaw a ñaaw njort.
Oui.
Nguur gi bëggee nekk à l'aise daal, su ko mënee dénk waa takk der yi, gendarmerie, police, boole si union des magistrats, boole si société civile.
Oui.
Ah, vraiment politiciens yi génne seen loxo daal. Loolu daal xëy na ma yaakaar ni ñu ko defee.
Dëgg la.
Seen askan na seen xel na dal.
Dëgg la.
Ba pare aussi mu bañ a am xaj ak seet. Waa Dakar bëri nañu fi dool de. Dakar bëri na ay ndóol.
Mais ñoom jubanti nañ démb information bi doon wax naan Dakar ak Thiès bokkuñ ci. Noonu toutes les communes du Sénégal la, ñëpp ñoo ci bokk.
Ah, d'accord.
Ñëpp ñoo ci bokk.
Loolu vraiment ñu bañ a indi ay frustration daal.
Oui, et puis Dëgg la, rafet na.
loolu daal laa ma xalaat bu gàtt daal.
Transparence bi ngay wax, avantage yi mooy dina wàññi coow, parce que taluñu coow ñun, faj am paj lañu tal.
Waaw, gouvernement fi mu nekk talu coow.
Voilà, très bien, c'est important.
Li mooy def doon daal nañ mettre à l'aise daal vraiment.
Mu ngoog, mu ngoog.
Am xel dal mu mën liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Allo, allo, Abdou amul ko ne ci ligne bi. Voilà, kon ñu taaxirluwaat rek professeur. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, Adja.
Alaaji Assane, gëj naa laa dégg de, maa ngi déggalu de.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Waay waay Guèye, waay Guèye Guèye. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa équipe technique yëpp.
Jërëjëf.
Alaaji ji ñaan rek Yàlla mi nga xam ne moom fi wàcce feebar bi, mu saafaraal nu ko.
Amiin yaa.
Mais Sénégal docteur yi qualifié fi ne. Loolu nga wax ne bu ñu xeebante ñun ci sunu biir. Waaye loolu dëgg la, waaye docteur boobu loolu mu mujj a wax.
Oui.
Bu ñu ko jox benn politicien, ndimbal yi ñu joxe bu ñu ko jox politicien, coow dong lay indi. Alaaji Assane.
Bilaay, ci taluñu coow de.
Nanu ko waaw, te fii ne taluñu coow. Fii ne gumba am na métier bu du tëb ay kàmb. Nanu ko jox armée bi, billahi loolu mu wax wallahi def sama lañ ci la sàq bi. Nan leen ko dox ñu dox ko, ndax fii ne Alaaji Assane nag nit ñi sonn nan fii nu te actuellement de.
Dëgg la.
Ndax ku daan liggéey liggéeyatoo, ñëpp a ngi tëdd seeni kër.
Dëgg la.
Fii ci département de Mbacké di nit ñee ngi ci seeni kër tëdd Touba. Kenn génn tut te loolu nag xam nga jigéen ñee ci gën a sonn, Alaaji Assane.
Dëgg la, dëgg la.
Seen gaaw ci ndimbal yi nag. Te jigéen bi sonn na kat ndax génnatul këram booba ba léegi génnatuma sama kër.
Laa loolu
ak sama yeneen moroom yi jigéen te jigéen ñi nañ ci rek.
Loolu jërëjëf.
Nuyul ma ñëpp.
Danañ ko dégg, jërëjëf Adja Soda. Loolu moom waa sa soppee RFM waruñ ko seetaan, duñu seetaan mbokk ngay sonn foofu ca Touba. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar sama xarit. Tey nag moom damay baral de question réponse rek, waaw.
Waaw, question réponse mooy que ne man de dama bëggoon.
Waaw.
Autorités yi ak personne bonne volonté yi nga xamante ne tey jii ñoo ngi jël seen alal di jàppale askan bi. Est-ce que su luy weesu ak jàmm duñ ko def ngir jàppale suñuy médecins ci plateau technique yi nga xamante ne tey jii moo nekk ci hôpital yi?
Am na solo.
Parce que suñuy xool fii Kees, hôpital régional. Day jël Kees dafa yaatu. Malade yëpp fa la ñuy jëm. Mais soo gisee yenn jafe-jafe yi duñ ko am parce que hôpital dixième da leen di jàppale. Te hôpital dixième aussi nag nekk na hôpital boo xamante ne ay médecins yu am solo fa nekk. Santé bi dañaa jàppale askan bi, mais tey jii def nañ fa benn kii boo xamante ne pour opération la, benn salle. Mais tey jii pour am matériel yu nga xamante dañ ko fay def rek. Loolu tamit jafe-jafe la.
Très bien, jërëjëf Boubacar.
Sama mbokk militaires yi, Alaaji Assane.
Waaw, allo. Allo, dafa mel ni rocceeku na professeur. Kon ci plateau technique bi rek moom ça revient souvent nit ñi, waaw, xam naa war nañ ko gën a relever moom.
Waaw, yaakaar naa ni gouvernement mu ngi si sax. Mu ngi si bu baax a baax a baax.
Ah, très bien.
Waaw, am na si yaakaar bu baax.
Incha Allah. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi lay ziar.
Bisimilah sëñ Modou, ban laaj nga am pour professeur Camara?
Ak docteur Camara moom. Di fàttali leen àjjuma bi tey ni ñuy def ay ñun ñëpp dolli ay ñaan rek.
Sëñ Modou.
Suñu borom saafara jàngoro ci àdduna bi yëpp.
Sëñ Modou, xam naa ne bu yoboo Sénégal nañ damaa ñàkk kersa, mais il faut que fa laay egg ak yéen nag léegi. Non, non, non. Gis nga nag maslaa naa ko nu ne nag. Parce que professeur dafa am ay yitte yeneen. Waaw, question s'il vous plaît.
Waaw, li ma koy laaj mooy thermoflash boobu ñuy teg ci jëy nii.
Thermoflash, waaw.
Waaw, boobu ndax moom mën na wàll jàngoro, parce que damay gis dañ koy teg nit ci jëyam, keneen ñëw ñu teg ko ci jëyam. Est-ce que toog Bi war ñu ngi koy def.
teg ci jë.
Beneen bi mooy nit ki maanaam nga dendeeg moom nii rek, ngeen ci oto, ngeen jonjoo seen ñaari mbagg yi, ndax mën na la ko wàll, ak ñi nga xam dañu supporter scooter.
Jonjoo, waaw.
Nga supporter scooter moon la ginnaaw wala ngeen wanante ginnaaw, ndax wàllante bi foofu mën na am ak nan lay def.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf. Professeur, waaw.
Jërëjëf.
Thermoflash.
Question yi am solo yooyu. Non, thermoflash moom kenn du ko teg ci jë.
Waaw, loolu la, kenn du ko teg.
Warul laal nit ki.
Warul laal, du ko laal.
Loolu moo tax waruñu utiliser thermomètre, parce que thermomètre il faut mu laal nit ki pour mën a xam ban température la. Thermoflash nag moom aajowul muy laal nit ki, waru ko laal sax. Loolu mooy avantage thermoflash, du ko laal. Daf koy jege nii rek, waaw.
Ci jë bi forcément. Wala ci tempe yeeg yëpp.
Ci tempe bi daal, foofu mooy yoon bi moom.
Waaw kay, waaw, dama gis ko koo xam ne ci tempe bi la ko def, waaw. Très bien.
Mais bu mu laal bopp bi.
Bu mu laal bopp bi rek,
waaw. Bu mu laal bopp bi. Waaw.
Jonjoo gi nag.
Aussi que vraiment ñi koy jaay aussi def ci yërmande. Fu mu nekk nii manqué na si dëkk bi, ñu laxas ci jaan. Vraiment gars yi vraiment def ci yërmande quoi, def ay prix raisonnable.
Oui.
Am na solo. Passager yi nag ak scooter yi moom, loolu moom mooy moo waral ñu naan distanciation.
Mais loolu waru am sax.
Oui, waru
Kenn waru yeb kenn si scooter. Rax ci dolli si oto yi aussi, kenn waru tegante mbagg, tegante mbagg moom mën na am. Waaw, il faut ñu respecter distance yi, distance su 1 mètre yi, voire même 1 mètre 50.
1 mètre 50.
Waaw, loolu lu am solo, sinon rek doom jàngoro day ko di law rek si sët bi. Donc loolu lu jar a moytu la, loolu moom day yombal wala bi moom tegante moom jege ñaale bi moom.
Dëgg la.
Day yombale bu baax.
Ok, 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Alaaji Assane Ji Momar Mané.
Ok, maa ne ñu ngi lay ziar.
Waaw, man dama doon laaj force de l'ordre yi nekk ci tali bi. Masque yi ñu takkul te di liggéey. Bu fekkee amuñu ko, na leen ko état bi jox. Bu fekkee am nañ ko, na chef yi taxaw ñu di ko takk. Parce que buñ ko takkul di jànkontoog nit ñi, mën nañ ko jël wàllu ko seen famille, seen famille wàllu ko ñeneen, te ça pose problème. Nañ leen taxawu, ndax démb liggéey nañ fi liggéey boo xam ne fii douane ak douane ou gendarmerie Mbour. Jàpp nit ñi li ñuy daw ne ñu ngi def corona bi, bàyyi oto yi, ñu ngi jàpp camion citerne bu fees dem dell ak yàmba. Loolu c'est grave. Ñooñu aussi liggéey boobu, buñ ko boolee ak te tereluñ leen, du sotti.
Dëgg la, am na solo, il faut ñu protéger leen. Jërëjëf professeur.
Waaw, waxoon naa ko fan yii passé de, wax dëgg yàlla. Insisté woon naa si bu baax te na leen état bi jox ay jumtukaay yoo xam ne dina leen aar seen bopp, aar seen wér-gu-yaram, aar seen njaboot.
Oui.
Parce que gis naa ni ñoom yi ma si gis yëpp ay masques chirurgicaux dañuy takk, te yooyu aaru leen de. Masques yooyu aaru leen. Il faut ñu takk ay masques FFP2, yooyu moo leen mën a aar.
SSP2 yi, waaw.
Waaw, FFP2 yi daal leen seen njiit daal jàppale daal. Non seulement jox leen ko pare, mais aussi ñu ut leen jàngal danañ koy solee, danañ koy simmee. Ñu mel ni waa médecine, école militaire de santé, ñooñu mën nañ dem si police yi ak caserne yi. Ñu mel ni aussi waa service d'hygiène war nañu mën tàggat alkaati yi nan nañuy solee masque yooyu, nañ koy simmee, pour éviter vraiment ñu am ñu infecté wu.
Dëgg la, vraiment laaj na pas-pas gu yaa daal. Waaw, allo. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane, maa ngi lay nuyu, man la Mamadou Mador, ñu nga bokk liggéey bi ci Futurs Médias.
Jërëjëf Medor.
Ñaari laaj rek.
Ñaari laaj, waaw.
Benn bi daal mooy dafa damay gis nga xam ne dañuy oto nii, mais dañuy yëkkati verre bi ba pare boole ko daal ak masque, mais moo ne est-ce que loolu ci biir ñu fermer verre yi.
Yëkkati verre bi, baal ñu ma baal ñu def ndànk, réseau bi mooy daw, dañuy yëkkati verre bi.
Waaw, mooy dañuy aj verre bi, verre yi quoi, fermer ko.
Waaw, fermer oto bi, waaw.
Waaw, oto bi yëpp ñu nekk ci biir.
Ok.
Waaw, est-ce que loolu du mën a Waaw.
Du danger, waaw. Beneen bi.
Beneen bi aussi tamit damay gis côté ñi nga xam ne ñii di comme di togg, comme côté saf-safal bi, bëgguma ko woon tudd sax, mooy saf-safal yi ñu def ci togg yi, comme ay côté jimbo ak yeneen yi.
Waaw.
Est-ce que yooyu tamit dama dégg askan di ci wax ay wax yoo xam ne dañuy ñaxtu daal. Aussi tamit d'abord dinaa félicité bu baax a baax a baax ñi nga xam ne dañuy jàppale côté ministère de la santé. Parce que liggéey bi moom vraiment jaar na yoon daal. Jërëjëf.
Jërëjëf. Professeur, ci wàllu tëj vitre oto yi bu ràpp.
Waaw, xam nga loolu waxoon naa si déjà dès le début. Keroog may doo commencé, waxoon naa si vraiment oto yi, surtout auto transport en commun yi. Dañu war a vraiment aéré. Bon, jamono jooju dama waxoon ni comme amoon temps, amoon masque, ñu aéré oto yi. Def espace diggante siège. Mais fu mu nekk nii, li ñu war a def mooy bu ñu duggee si oto, ku nekk na sol masque chirurgicaux. Même bu ñu ubbee fenêtre yi, ku nekk na sol masque. Moo gën a wóor.
Mais
Ba pare ñu respecté distance yi. Loolu daal yaakaar naa ne suñ ko defee dina éviter mu am infection. Mbirum ci biir rek, yaakaar naa ne médecin yàgg nañ si wax, waa kër docteur, ci biir moom dafay yokk xorom. Ak yeneen affaire yi si nekk, ay additifs, ay colorant, lu nekk mu ngi si. Yooyu yëpp mën na indi ay problème mu tension, problème mu xol ak yeneen problème mu rein sax mën na ko indi. Yooyu moom vraiment lu jar a moytu la.
Waaw, même.
Waaw, yaakaar naa suñu mag yi, suñu yaay yi, suñu maam yi, ñoo fi dàqoon togg.
Bu masque amul
Te xamuñu woon yooyu.
Oui.
Dëgg yàlla.
Yooyu moom
Vraiment suñu jabar yi, suñu mag yi solo ji yooyu.
Laajul
Pour vraiment togg bi saf dëgg-dëgg.
Laajul mbas ka jarul xaar mbas kooku, en temps normal sax baaxul.
Baaxul en temps normal.
Ok, 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Muslimin.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum.
Xaadimul Quran.
Waa kay, bismillah.
Xalifatul muslimin, ma ne dama yor ñaari laaj. Waaye nga may ma tuuti rek. Waaw, par exemple fii ñu toll tey, président dañ ne génn na 300 millions.
Ak 30 pour ci daara yi. Man la may laaj pour moom président, ndax daaraam yi la bu moderne yi wala daara yëpp? Ndax daara yi jëre dimbale moom mooy daara yi nga xamante ne bi wax dëgg yàlla mooy daara yelwaan yi, daara néew di doole yi.
Oui.
Ndax bu fekkee daara internat yi, sëriñ ba fa nekk yorut taalibe yi, parce que ndey seen ndey ak seen baay ñoom ñooy fay, ñoom ñooy faj, ñoom ñooy dëkkal, parce que ñee da ngay luwe mbaa nangam, lépp la ñoom la ñuy calculer.
Classique néew doole yi. D'accord.
Kon bu fekkee ndimbal génn na ñu ne dañ ciy régler problème, dañ ko war a yóbbu ci daara yelwaan yi.
Ok, très bien.
Moo gën dem di leen di génne.
Leer na ci wàllu néew doole yi, waaw. Allo, allo, ñu ngi koy dafa dagg, ñu ngi koy jégalu bu baax. Waaw, mais jot nañ, malheureusement jotul ñëw ci question yi. Mais effectivement bi ñu déggee ni daara moderne yi la, jaaxal nañu bari, parce que daara classique yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw bari lool ci koñ yi, ñooñ tamit ñoo gën a yellool ndimbal. Waaw, kon je pense que ni état bi war na xalaat foofu ak le ministère bi ñu dénk wàllu gone yeeg yooyu, wax na dëgg, yaatal ndimbal li, yaatal ndimbal li, waaw.
Tout à fait, oui.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw.
Maa ngi ziar bu wér.
Jërëjëf waay sëñ bi.
Man dafa am benn question boo xam ne tey jii ça mérite réflexion. Comme que docteur baa ngi fi, je vais y profiter. Barki démb dañu suivre benn télévision français LCL, je pense.
Oui.
Am le chef de service urgentiste bu nekk France. Ñu ñoo ngi développé benn vaccin, le vaccin BCG. Lañ bëgg a tester pour solution ci coronavirus bi. Journaliste bi interpellé ko ne que est-ce que l'Afrique n'est pas la terre idéale pour ñu tester ko foofu? Médecin bi ne que effectivement.
Oui.
Donc quand un médecin dit que l'Afrique est une terre idéale parce que ñoom amuñuy masque, amuñuy gants, dans une télévision française, je pense que ça mérite une réflexion.
Oui.
May laaj docteur bi ak yow en tant que opinion valable ci Sénégal sa xalaat ci loolu, parce que réseaux sociaux ñoo ngi siy wax te buñ ci waxul mën na créer leneen lu bokkul ak li fi am.
Oui. Dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, am na solo. C'était d'ailleurs la dernière question, professeur.
Waaw, yaakaar naa ni sànq directeur de cabinet jot na see jonju un peu. Vraiment du ma dugg si mbiru taxawaayu gouvernement par rapport à ça.
Oui.
Mais man sama xalaatu bopp, mbirum gëstu, mbirum scientifique daal, explication scientifique.
Oui.
Xëy na kenn ki fu mu doon waxee mooy ni africains yi, les pays du tiers-monde d'une manière générale, ñoom ils sont beaucoup plus exposés aux pathogènes. Parce que bu ñuy bëri ñu ay mesures de protection. Xëy na ñoom seen système immunitaire moo gën a naturel. Moo booy xool bu ñu testé dara, xëy na réaction bi xëy na ci côté science ngay waxee par rapport comparaison entre, parce que xëy na dafa am immunité croisée entre BCG ak kii ak Covid bi. Parce que am na ay scientifique yooyu wax xëy na dafa am immunité croisée entre le vaccin BCG ak Covid bi. Mu am aussi xëy na immunité croisée entre vaccin rougeole ak Covid bi.
Oui.
Am na sax ñu njort naan xëy na loolu moo tax sunu doomu africain yi xam ne dañoo vacciné contre rougeole, xëy na loolu moo tax doomu jàngoro ji mu dal si ñoom.
Ñuy résister.
Loolu lu jar a gëstu la, nañ si demee ndànk rek, nañ si trop de passion quoi.
Oui.
Mais yaakaar naa ne ñun sunu njiit yi kenn ëpp leen fayda. Sunu scientifique aussi am nañ xam-xam.
Waaw, mais il faut ñu koy wane léeg-léeg, c'est-à-dire aussi ni aw askan daa bëgg luy dalal xelam, buñ ne muq rek noonu ñun y a un vide qui est là, ñu ne muq ne pat noppi, kenn xamul, loolu baaxul ci population.
Waaw, muy doon tout à fait, tout à fait. Nga booy xool balaa benn vaccin dugg Sénégal bi, man yàgg naa participer ay essais vaccinaux. Il faut d'abord ñu càmbar ko. Am na benn comité d'éthique bu nekk biir ministère de la santé. Ah, Samba Kor Sarr sama ko jiitee, ma ngeen ko waxee na bés ngeen laaj ko mu muy demee.
Oui.
Samba Kor Sarr. Ah, ñoom ñooy gëstu bépp xeetu essai clinique bi buy dugg si biir réew mi. Ñoo koy jë seetu bu baax a baax a baax.
Oui.
Xam ne amul, respecté na vraiment les règles, les normes, avant ñuy autoriser ñu koy def.
Très bien.
Te essai clinique yi du yam rek dëkku africain yi. Il faut ñu comparer.
Oui. Ok.
Dañuy comparer ni africain di réagir ak ni tubaab di réagir. Bépp essai bu ñëw fii te amul te garantir ne Afrique dong lañ koy defee, boobu essai baaxul. Buñ ko nangu, buñ ko nangu.
Dëgg, ñu ko nangu.
Nañ ko comparer ak yeneen dëkk tubaab yi.
Très bien.
Te mu doon même kii bi. Ñu veiller à ce que mu doon la même préparation antigénique. Waaw, loolu daal na sunu waa kër ñu res santé bi nañ ci taxaw bu baax a baax a baax, gëstu ko bu baax a baax a baax. Te bañ ci demee passion quoi.
Ñu bañ a demee passion, dëgg la.
Gëstu sur le plan scientifique. Gëstu bu baax.
Dëgg la. Maintenant xam nga foofu Communication foofu lay amee solo.
Quels sont les tenants et les aboutissants.
Xam nga même lekk yi, boo déggee nit ñi naan lekk nangam daa ànd ak posen nangam, ci xamuñ ne aussi Sénégal am nañuy laboratoire yoo xam ni lépp lu fiy dugg ci réew mi ne lekk, waaye loolu boo ko waxul nit ñi nun koy xamee. Bu fekkee nit ñi duñu communiquer, jokkoo amul ci réew mi, ah ñu def ko débat wu scientifique wala yemale ko université. Li may wax souvent, c'est du gâchis que li am université ci xam-xam, mais les Sénégalais approprié wuñ ko parce que dañoo foog ne université ay malaaka rek a fa ne.
Ñun de, wax dëgg Yàlla, on n'a rien à envier aux tubaab.
Il faut ñu ubbi ku di weccoonte di partager.
Wax dëgg Yàlla. Les tubaab di ko professeur Daouda Ndiaye waxee rek.
Dëgg la, dëgg la.
War ñu am complexe devant les tubaab.
Waaw, mais bu ñu gën leen xam rek na gars yi di gën a waxtaan ak askan wi ñu xam.
Effectivement, waaw.
Waaw, parce que nit ñi aussi xamuñu de, vous n'êtes pas au même niveau d'information que les gens.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Dañuy gën a kii rek, gën a communication bi vraiment di xamal ñi xamul quoi.
Mu ngoog, di xamal ñi xamul. Et puis day wàññi sax ñi ciy rax ci biir di ci dugal lu ci bokkul, ndax am na ñoo xam ne yàq rek a leen tax a jóg, yàq rek.